Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci tegtal bu ama am solo, secret bu ama am doole te am njariñ. Mbokk yi, tegtal bi li ko tax a jóg mooy day yombal soxla, day yombal soxla. Lépp lu nit ki mën a soxla wala mu bëgg ko wala mu yittewoo ko di ko wuti, bëgg Yàlla yombalal ko ko, na jëfandikoo tegtal bii may bëgg a wax ak ni ma koy bëgg a leerale. Incha allahu rabbi, soxla su mu am Yàlla dina ko ko yombalal, mu am ko sans difficulté, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon lu jara bàyyi xel la, lu yombal soxla, te soxla yi dafa bari. Moo xam nit ki dafa amee demande d'emploi, muy day wut liggéey, wala visa lay wut, wala muy ngoro. Waaw, góor gii daal bu sañoon jigéen gi nekk soxnaam, wala soxna si bu sañoon góor gi nekk boroom këram, yooyu yépp tegtal bi da koy yombal incha allahu rabbi. Ba ci kuy def examen wala concours, bëgg Yàlla may ko ci ndam, muy réussite. Waaw, kon jarut daal may lim-lim yu bari yi. Soxla su nit ki mën a am, waaw, wala lu nit ki mën a bëgg ba jàpp ne lii daal lu jafe la ci moom, wala lii mënta nekk, wala lii jomb na ko, na jëfandikoo rek tegtal bi incha allahu rabbi. Xool kon nag mbokk yi, tegtal bi ana nan lañ koy jëfandikoo? Ñu dem. Yow mi mu soxal, nii ngay def: dangay wut feuille blanche, feuille blanche muy këyitu tabax, këyitu tabax leer na. Nga daldi wut bic bu bees tàq boo xam ne mësul bind dara, bic bu bees tàq bu mësta bind dara, mooy stylo neuf, stylo neuf. Waaw, bic bu bees tàq bu mësul bind dara. Kon am nga feuille blanche bi muy këyitu tabax, am nga bic bu bees tàq bu mësul bind dara. Léegi nag feuille blanche bi, feuille boo mën di gis ñaari page lay doon. Léegi nag benn page bi nga bind ci aaya yii may bëgg a wax, ndax du benn aaya de, ay aaya la te dina gën a leer. Aaya yi mooy ginnaaw audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamaa'i maa'an fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka litajriya fi lbaxri bi amrih wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wa in ta'udduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa innal insaana la zaluumun kaffaar. Waaw, bu ko nit ki bind na ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bu matee mu audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, loolu lay ubbee. Bu matee mu tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala anam gu mu mën a xarañe wala formule bu mu man wala mu jubu ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, benn yoon rek la ñuy bind aaya yi tamit. Mbokk yi, aaya yi mi ngi ci suuratu Ibrahim. Suuratu Ibrahim mooy 14e suuraat, muy fukkeelu saar ak ñeent, ci ñetti aaya yi.
Ci trois versets yi, muy verset 32, 33 ak 34, muy aaya 32 ak 33 ak 34. Waaw, kon aaya yi bind nga ko ci benn page bi, ci feuille blanche bi ba mu mat. Léegi nag mu des beneen page boo xam ne kenn bindu ca dara. Page boobu nga xam ne kenn bindu ca dara, moom ngay wëlbati. Boo ko wëlbatee, loo cay bind? Nga bind ci sa tur ak sa turu yaay, waajur wu jigéen, mais doo ci bind sa turu papa de. Waaw, sa tur ak sa turu yaay. Après nooy def feuille bi? Feuille blanche bi da nga koy lem, da nga koy lem ba mu sew. Waaw, bu la neexee nga ëw ko, boo ko mënee ëw moo gën, même boo ko ëwut itam teewut baax na. Waaw, moom daal soit nga lem ko denc wala nga ëw ko denc. Téere boobu nag kenn du ko taxawaaloo, kenn du ko doxantoo di ko yóbbaale fu ne, waaye soxla rekk a koy génne. Waaw, soxla ba soxla rek lay génn. Saa yoo amee soxla soo xam ne jàpp nga ne lii daal lu compliqué la, wala lu jafe la, wala loo xam ne da ngay foog ne ah lii daal maay nekk di ci sonal sama bopp rek, waaye lii mënuma koo am, yooyu daal bu amee rek génneel téere bi. Waaw, boo demee bay wuti soxla soosu, bay dem di lijjanti soxla soosu rek, fexeel ba ànd ak téere bi. Soit nga def ko sa sac, wala sa cartable, wala sa pochette, wala sa poche, en tout cas àndal ak moom. Booy def lépp looy lijjanti loo xam ne jàpp nga ne lu jafe la, bul ko sax jël ci soxla yu ndaw yi. Bala nga koy jël rek na doon soxla soo xam ne jàpp nga ne lii lu compliqué la wala lu jafe la, nga def ko sa sac wala sa pochette wala sa poche wala sa cartable, na ànd ak yow rek nga wuti ko. Incha Allah da ngay gis ni la ko Yàlla di yombale sax, dalay jaaxal moom, dalay jaaxal ci kàttanu Yàlla. Kon nag ñu bàyyi ko xel, yéen waa yaatal xeltu yin ak mbokki jullit yépp. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.